Tidiane Diaw la, contentieux bu yàgg la dugg seen diggante, erreur mënu ko passé. Lamine, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la dalal.
Ziar naa la, ma sœur.
Nee na nelawul, nee na nelawul.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Bàyyi ma ma nuyoo quand même.
C'est que C'est que Cheikh da lay ruube, Lamine, bu ko nangu.
Sa temps la sax quoi, waru cee dugg parce que là sa temps la, koo xajalul waru cee dugg.
Dafa am benn waay bu ñu ne woon: lu tax doo takk montre?
Waaw.
Mu ne: je ne voudrais pas être enfermé dans le temps.
Cey le philosophe.
Temps amul problème.
Waaw.
Non, da ngay jaawal ngay bëgg mu jël sa temps kon.
Issa, ziare naa la.
Delloo ziar.
Fatou Maa ngi leen di bégg.
Ziar naa la. Ziar naa la.
Cheikh, yow maanaam yow moroom nga bëgg te yow li ma la war a wax yëpp du ma la ko wax ci ay plateau yii quoi.
Baal ko.
Damay bàyyi ba jongante. Mais dafa am reportage bu Dissa def léegi ah. Dafa am man lu ndaw lu ma ci xam. Ndax dañu ne mbonaat moo xam la ca déeg ba. Mais moom mii ruur ba ca ban ba.
Dëgg la.
Bu dee Parcelles, Yoff, Grand Médine, xam nga lan moo ñu sonal? Branchement clandestin.
Effectivement.
Gis nga ndox yi di ball ci mbedd mi nii, soo amul bouchon bouchonné sa kër, sa biir kër lay dem. Parce que ndox mi demul géej. Vous vous rappelez problème mu alkaati yi ak Cambérène, ndox mi fa doon jàll ak yooyu. Ba Ablaye Wade defoon ko fa.
Émissaire.
Ablaye Wade defoon ko fa, Macky ñëw ne non non non, nañ ko fa dindi instant. Maanaam amul fu mu dem.
Station d'épuration bi la woon.
Waaw, ma ne amul fu ndox mi dem.
Amul fu mu
Man maa ngi dëkk Parcelle depuis 78. Bu tawee, sama papa, yàlla na ko Yàlla yërëm, dalay wax jógal nga bouchonné sa kër pour ndox mi jógee ci mbedd mi bañ a dugg ci sa biir kër, ndoxu foosé, parce que boo ko bouchonné wul, sa biir kër lay dem.
C'est dangereux.
C'est pas de leur faute. Léegi nag ki nga xamante ni nii mooy ku mel ni Cheikh Tidiane Diaw, jënd kër Yoff, day bàyyi ba guddi mu woo plombier mu dugalal ko branchement clandestin. Est-ce que comprendre baax na?
Comprendre nañ bu baax.
Léegi ndox bi du dem, ndox mi day delluwaat ci mbedd mi.
Merci.
Def leen reportage boobu ngeen xool.
Jërëjëf, dinañ ko def, Lamine Samba.
Waaye li ma xam bu ma ko waxee, on m'arrête.
Non, il faut ngay partager ak ñun. Jaajëf ci contribution bi. Yéenekaay yi dañ koy doore ak L'Observateur.
Waaw, mu ni président Macky Sall am na laboratoire politique boo xamante ni nii rek fa lay daleele yenn ci kanam yi. Mu ne immeuble Tamaro ak fi nga xamante ne moom mooy palais de la République, foofu la ñuy jëlee lenn ci ay décision xar kanam yi nga xamante ni président de la République mi ngi leen di dalal. L'Observateur yéene kaay feeñal na ko. Mu ni am na ci ñoo xamante ni ñu mel ni Cheikh Tidiane Diaw, jaay affaire rek lanu man. Benn jaaykatu xar nee na waa ji dafa ñëw garanti ko otoom pour mu lebar ko benn laadum bu 1 million franc CFA, te nag yemu ca, ndax jabar ji da ko ne laadum rek wala nga fase ma. Moustapha Cissé Lo ba tey wuyu jiwul yoon ci plainte bi nga xamante ni yaa xam mbay moo ko plainte. Loolu L'Observateur yéen kaay dikk na ci ak ñun. Vox Populi dikk ak ñun ci accident bu doy waar bi nga xamante ni nii am na démb ci buntu centre aéré bu BCEAO. Benn camion bu amul frein moo rey ñetti doomu aadama, bokk na ci xale yu am 3 ak 7 at. Vox Populi daaneel. La Tribune yéen kaay foofu la dikk ak ñun, mu ne camion bi amul frein jaay na, rey na benn marchand ambulant ak ñaari xale. Les Échos yéen kaay dikk ak ñun ci ñaari jabar wu Maître El Hadji Diouf yi nga xamante ni nii dañ doon xeex jamono bi nga xamante ni nii moom ak rakam ñi ngi woon ci kanamu juge bi ñu leen di àtte. Tong-tong ba am ca Sandiara, sa Sindia, ci soowal suuf yi nga xamante ni nii ma nga fa. Loolu la ñu Les Échos yéen kaay xamal. Échos yéen kaay daaneel. Enquête yéen kaay dikk ak ñun ci ñenn ñi nga xamante ne nii ñi ngi faj ñi am Covid 19 bi. Ñu ci bari dañoo mer ci nguur gi ni nga xamante ni noonu la yore mbir mi, ndax dafa def tuba yi paate képp ca bolle. Libération yéene kaay dikk ak ñun ci Saliou Thiam ak Cheikh Lo ci mbirum arme yi nga xamante ne nii jàpp nañ ko, muy ñoo ñi nga xamante ni dañ leen jàpp ak ay ngànnaay yu bari fële ci dëkk bu sell bale di Touba Mbacké. L'As Quotidien ne chômage technique bi laal na ay doomi aadama yu bare bare ñoo xam ne dañ doon fayeeku, fayeekootuñu. Li ko waral moom mooy lii di Covid 19 bi. Covid 19 bi ca Parcelles Assainies, ñamu fa laal di communautaire bi, di wàllante bi bari na lool. Le Quotidien yéen kaay dikk ak ñun ci rapport bi nga xamante ni nee na virus bi moom moo tax lu bari mënatul am ci biir réew mi, lu bari moom moo bloqué, bu dee dem bi ak dikk gi ci géej gi ak fépp, amul fenn foo xamante ni Covid bi laalu fa. Walf Quotidien nee na boulanger yi ku ci yéeyati mburu neskis dinañu yokk li nga xamante moom mooy njëgu mburu bi, ndax daañu ko yóbbu ci 40 dërëm.
Cheikh Tidiane Diaw pareel ndax da nga nay, xam naa ni mburu 40 moom ku la ko nar a jëndloo rindi la moo ko gënal. Record yéene kaay ne bal ba tàkk na, Sadio Mané ak ñi mu àndal jël nañu lii di trophée bi. Championnat bu Angleterre jeex na, Sadio Mané jël na ko. Am na nag ay match yoo xam ne des na ci. Sadio démb ñoom ñoo daan ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Chelsea. Stade yéene kaay ne Liverpool sacré nañ ko léegi, jeex na, jël na championnat bi. Sunu làmb dikk ak ñun ci coow li, mu ni combat yi bari dañ ne taxaw na, waaye amul kenn koo xam ni jot nga avance. Suñu làmb ne la Gris 2, Gris Bordeaux ak Balla Gaye, Eumeu Sène ak Bombardier, Garga Mbossé Sa Thiès, Tapha Tine ak Boy Niang, amul kenn ku ci jot avance. Am na ci ñoo xamante ni it àddu nañ ci. Gaston Mbengue nee na Aziz am na lu mu jot. Aziz nee na mi ngi xaar ba tey avance yi. Max Mbargane nee na Sa Thiès ak Garga jotuñu dara. Noonu la ko sunu làmb xamale. Bii nag dama koy off ndax dafa am lu ma sama yaay Woré Sarr ñaan démb, moo tax ma off ko. Non, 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 boo yëree ci biir ma toj.
Waaw, wax ko ñu.
Chérif, xam nga yow lan da nga may dugal ci ay problème te man ne Non, xam nga dañu ne Reug Reug dañ koo ragal.
Non, non. Ñii seetaan, ils ont droit à l'information.
Bécaye Mbaye nee na Reug Reug kenn ragalu ko. Lamine Samba nee na Reug Reug dañ koo ragal. Mais boo loo lambee ba ci biir biir biir, am na lu ci nekk loo xam ne damaa jox cër sama yaay Woré Sarr, moo tax du ma ci àddu.
Très bien. Très bien Lamine, jërëjëf.
Jeex na.
Kontaan nañu, jeex na.
Tak.
Yéen kaay yi waa gis nga 34 da jot na.
Doo may 2 minute ci Cheikh Tidiane Diaw.
Non, jeex Temps bi jeex na.
Baal ko, baal ko Lamine. Maa la ko ñaan, xam nga su ma la ñaanee rek may may.
May naa la ko, dégg nga temps bi jeex na.
Day daw.
Suba nag xool Suba nag xool leen Marakis.
Lamine Samba. Waaw, suba dañ koy xool.
Kiis raay.
Suba la àjjuma. Chérif, mu mel ne
Kon gars yi jotoon avance.
Ah.
Gars yi jotoon avance.
Ci li yéene kaay bi wax.
Waaw, mu ngoog Lamine.
Chérif, doo ma dugal ci rapitum Samba Law.
Lamine.
Waaw.
Dimanche jongante da ngay faram fàcce lépp incha Allah.
Toj ko ba mu ne ba mu ne tasar.
Toj ko ba Ba mu tojatoo. Jërëjëf Lamine Samba, dañuy koy jox.
Cheikh, j'ai pitié.
Suba incha Allah ci aljuma ji ci beneen numéro bu li ci yéenekaay yi. Léegi léegi ñu dem ci li ci tali bi fekki Mouhamed Samb.